Shahru Ramadan moo bari ngëneel ci weeru
koor gi. Shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandek njëggal njot ci safara ñoo ëmb weer wi moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Muxtafina secteur B, seen mbokk seen taalibe Daouda Camara moo leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcce seen wàccuwaay, ci jiital Baye Mag, Baye Jawhar Diagne, Baye Maguette Ndiaye, Baye Khalifa Ndiaye, Baye Mbaye Diouf, soxna Aïda Thiam, mu yóbbaale ñu way jur yi ñëpp. Waaye nuyu Mamadou Mansour Fall, Mamadou Mansour Diagne, Mouhamed Fall Petit, di ko jéggalu rek tey ci gën a yéegal heure bi ngir ci kanam tuuti 5 heures du matin dañu am émission ak oustaz Ndiaga Seck. Waaw, ci kanam tuuti rek incha allah, xam naa fi ak 15 minutes incha allah. Kon su ko defee ñu ngi jaajëfal ñi doon tontu yëpp. Xam naa benn audio rek laa ci jot a dégluwaat, muy bu Buso bi, yeneen ci des maa ngi ñëw déglu ko. Ah, macha allah Buso, ah, yow def nga gëstu bu yaatu, def nga gëstu bu yaatu, waaye Yàlla baax na incha allah. Après comme niñ ko defee woon rek, Mouhamed Mansour Fall dana ñëw xool ñi nga xam ne nii ñoom ci góor ñi ak ci jigéen ñi ñoo jàpp réponse bi, ñu jox leen ko. Waaye nag soxna na fi, yow ci commission bi nga bokk, yow ci ñiy laaj nga bokk, ak waaye du tee ñu ngi lay jaajëfal bu baax incha allah. Kon ñu ñëw ci suratu Nasr, iza jaa nasrullahi wal fathu, yal na ko Yàlla defal ci barke Sëñ Babacar. Dégg nga, kon xaji Petit, ba tey ñu ngi ci munasabaat yi, ñu ñëw ci ñaareelu munasaba ba bi nga xam ne nii ci ubbik saar wi la nekk. Dégg nga, boo xoolee matu diini ji ak leeral gi ñu leeral sharia bi ak saxal gi ñu wéyal gi ñu wéyal mbiri Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak joxe amaana risalaam bi dëggi-dëggi joxe nam ko war a joxe moom Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ñuy xamal jeexu dundu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dig ak digam day wane ne dig bi mu waroon a woote ak dig bi alquran waroon a wàcc jeex na. Moo tax Yàlla jël ko def ko màndarga ci dugg nit ñi ci diineem ji mbooloo, dégg nga, ginnaaw tawfiix bi nga xam ne Yàlla moo ko defal. Waaye ak digal gim ko digal muy baril istixfaar, nekk lu ñu yoonal ci lan, ci jotaay, dégg nga, moo xam ci suba gi la wala ci guddi gi, moo xam bëccëg bi la wala ngoon gi, dégg nga, waaye rawatina bëccëg bi, comme Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, comme ni mu ko defalee, nga xam ne fu nu jullee sàbbal. Kon li ëpp doole tey ji ci jaamu Yàlla yi di ko tudd bokk na ci. Su ko defee ñu ngi nuyu Sant Yàlla TV tamit ak Ibrahima Gueye, dégg nga, moom macha allah, gis ngeen affiche yu rafet yooyu moo ñu ko defaral, muy suñu émission samedi bi ca RDV. Waaye it ba tey Haj Petit, Yàlla mi ngi ciy dexalaale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci istighfar, subhanallah, yoonal gi ko Yàlla yoonal, dégg nga, ngir xiirtal jaamam yi ci wattu seeni mbir ak sàmm seeni waxtu, dégg nga, ci loo xam ne nii dana leen may ak yëkkatiku ak ay pay yu yëkkatiku seen digganteeg seen borom. Moo tax fële ca aay ba, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan laa mubaddila li kalimaatihi wa huwa samiul alim. Su ñëwee ci ñetteelu munaasaba bi ci diggante saar wi ak jeexam, jeexu saar wi, mooy commencement saar bi ak jeexu saar wi tamit, lan boo xoolee seen li ñu méngoo, nga ne saar wi dafa ñëw, moom saar wi di digal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy dimbali nasr ak fatx, muy dimbale gi ko Yàlla di dimbale ak ubbee gi nga xam ne moom la ñu ubbee ak lislaam bi, pour muy sàbbal ak di jéggalu, sant ak reconnaître nga ñaa yi nga xam ne nii moom la ko Yàlla defal subhanahu wa taala. Mu nekk nag ab bind tey ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it Xaaji Petit, am na it beneen manifestation boo xam ne nii Danga ko fekkaat ci saar bi ak mixwaar bi, mooy axe bi. Waaw, mooy lan? Mooy te ñireele ko ñoom ñaar, saar bi axe bi, mooy sàbbaal boobu ma wax bi xamdillahi taala, ak wéetal gi, ak jaamu gi, ak cant gi, sukuru, dégg nga. Waaw, waaye it wane ne istixfaar tamit ci jaamu Yàlla la bokk. Nit ki tamit daf ko war a soxla woo fu mu toll, di jéggalu, di tuub boroomam, dégg nga, di tuubal boroomam. Ñeenteel bi ba tey ci nirale gi nga xam méngoo gi nga xam ne nii saar wi ubbee, mu ngi ci bopp saar wi, waaye it ak saar woo ko jiitu di suratu Kaafiruuna. Dégg nga ne saaru Iza Jaa dafa dikk, maanaam lien la ak saar wi ko jiitu, dégg nga, muy suratu Kaafiruuna. Ndax boo xoolee suratu Kaafiruuna, Yàllaa ngi ciy wane yéeféer, diggante jullit ak yéeféer la ciy teqale, kii bu ñoo bokk lu ñuy jaamu. Beneen bi tamit mooy suratu Kawsara, dégg nga, muy suratu Kawsara. Suratu Kawsara tamit, xaaji Petit, soo ko xoolee foofu tamit da ngay gis ne ñi bañoon yenent bi ak doon ñaawal jëm ci moom, dégg nga, lu léewantu ak moom. Foofu tamit léewtoo feeñ na fi ci diggante imaan ak kufru. Kon soo jëlee ñaari saar yee, daanaka seen lien ak saar wi mooy Yàlla def leen a défier, wan leen ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy am ndam ci seen kaw. Danañ ko defal nasr, muy ndimbal, danañ ko defal fath, muy ak ubbe, muy victoire éclatante. Moo tax inna fatahnaa laka fathan mubinan, muy victoire éclatante boobu nga xam ne am nañu ko, dégg nga. Kon ñëw na moom saar wi ngir wane ne léewtoo bi ngeen di léewtoo ak yonent bi, musaaraa boobu ngeen di def ak moom, dara moom moo cay amee ndam. Ñépp danañu dugg si ci diinillaahi fa afwaajan, di ay mbooloo, dégg nga, mbooloo moo xam ne kenn mënatu leen empêcher ci dara, kenn mënu leen te dugg ci diine. Ay xuppake ragal loo leen ba xët-xëti du tee ñu dugg si ci diine ji. Kon gis nga boobu garanti, xaaji Petit. Kon dañuy taxaw foofu, waaw, dañuy taxaw foofu, ndax gis nga ko ba Yàlla waxee ne lakum diinukum, waaw, wane ne rek ne yéeféer yi, yonent sallallahu alayhi wasallam moom mooy am ndam ci seen kaw. Waaye yéen nag da ngeen di torox ba faaw, da ngeen di ñàkk ba faaw, parce que Yàlla ngeen di léewtool te jàpp de yonent bi ngeen di léewtool. Kon ñu taxawandi foofu bu subaak jàmm, ñu continuer njàngat gi ñuy jàngat saaru Isaa Jaa, dégg nga, ba ñuy accès ci prix mi ci wàllu wolof. Luñ ci juum ngeen jéggal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Weeru koor gi, shahru Ramadan, moo bari ngëneel ci weeru
koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandek njéggal njot ci safara ñoo ëmb weer wi, moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi.